Junj kii Mbodj mu ne lu ci wax, donc ñun xëy na sañ nañ cee wax. Mu di la fille de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Jamono jiñ ko doon waxtaane fii démb, mu ngi woon Walf ci moment boobu doon defaat ay révélation yu doy waar ci yaayam, ba dem ba sax ñoom ci boppam ñu jëloon yëf yi ci seen dënn. Waaye ca jamono jooju ca plateau ba ba muy jeex, Gabriel Kane moo ko fa jële, ndaxte ñoom ñoo ko sollicité à ce que comme féministe la mu ñëw jàppale xale bi. Bi loolu amee, ñu def ci ay gëstu yu yaatu ba jot a jokkoo ak ñenn ci ay famem ba dem seeti leen. Li ñu xamal moom moo di que xale bi moo tëtëwam, xale bi day fàq, day tux comme ni mu ko waxee, dafay jaay boppam, waaye aussi dafay sàcc ba mës nañ ko tëj prison. Loolu nag kenn ci ay tante am moo ñu ko xamal ak ki nga xam ne moom la tuddee doomam ji nga xam ne moom la yor, ba ci mu doon wax ne doomam bi mu jur ñaari yére la yoroon di ko awantoo. Turandoo xale bi wax na ba wane ay preuve ne jëndaloon na doomam bi valise. Donc dafa am ñoo xam ne dañ koy utiliser contre yaayam pour di ko politiquer, ndax xale bi mësul juboo ak ki nga xam ne moom moo di yaayam. Yaayam itam wan nañu ay preuve yuy firndeel ne que bi ñu entré xale bi hôpital ba war ko césarienne, frais na ci plus de 1 million yoo xam ne daf ko doon def ci ay ordonnance hôpital ba ak yu ni mel. Mais lu mu ci mënti doon aussi, jokkoo nañ ak papa xale bi, mu jot def ay révélation. Waaye ba tey ci askan wi ak ni ñu jàngatee mbir mi, duut nañ baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di Fatoumata Ndiaye, ndax li nga xam ne moom moo di xale bi, parcours am fi mu jot a jaar ba ne papaam moo ko jële Fuuta wala maamam moo ko fa jële woon. Nee nañ papaam moo ko fa jële woon parce que dañoo bëggoon séddoo xale yi, Fatoumata jël keneen ki, papa ji jël ku mag ki. Mais gis nañ ne que bi ñu demee ba gis xale bi di fàq aussi, papaam dafa dégager ay responsabilités. Mais ci moment boobu, ana lan moo tax yaayam récupéré waat ko? Comme lu am rek dañ naan yaaja moom moo def lu ni mel. Mais Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi aussi porté na plainte Walf TV parce que nee na dañu jël doomam di ko utiliser contre moom, di def ci moom ay charges yoo xam ne ñoom ñoo ko xelal xale bi, wala xale bi dafa am ñeneen ñu topp ci ginnaawam ñu koy xelal à ce que mu attaqué ki nga xam ne moom moo di yaayam, jaarale ko Walf. Ñu ci bari aussi attaqué nañ Walf. Pourquoi ñoom ñu doon télé boo xam ne ñëpp xam nañ leen, ñu bëgg di dugg ci yoo xamante ne nii dafay yàq seen crédibilité?
Sa réaction par rapport.
Waaw, bon, man bëgguma ci woon wax parce que xam nga nag man da ngeen am loo xam ne yéen vous êtes libre nag, mooy da ngeen di def seen journal people, presque rubrique people. Am na yéen sax ay rubrique ngeen def, mais am na ñoo xam ne journal people la ñuy def, yoo xam ne 2 heures de temps la ñuy taxaw di wax ci nit ñi. Man loolu gëwuma ko parce que man gëwuma di dugg ci vie privée nit. Man loolu gëwuma ko quoi. Ça dama gëm ni loolu lu nu jéggaane la, parce que ñun lépp lu ñuy def dañ ko doon def ci sutura. Man jàpp naa ne loolu ay tubaab ñoonu influencé ba Sénégal léegi presque, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax ci nit bëri na. Waaw, journaux people yaa ngi daw, média people yaa ngi daw. Man jàpp naa ne loolu du suma cër may wax ci vie privée jàmm. Waaw, boo gisee loolu tax au départ ma ne du ma ci wax. Li ma ci wax rek daal mooy lii jàngat ma ciy def mooy man dafa am ñaari mbir yu ma seetlu. Su ma ko waxatee ñu ne moom Sonko rek lay défendre, mais dama seetlu am na ñoo xam dañu tooñ Sonko, taxaw di ko liveal, di ko waxal lu ñaaw, te ñoom ñëpp dañoo toog a càgg rek seen sutura xawee ko. Am na ci koo xam dañoon def journal people di taxaw di wax ci lu ñaaw ci Ousmane Sonko, ñu xëy xëy rek ay audio di fuité ak jabaram, ñëpp di ko dégg, muy lu ñaaw a ñaaw, suturaam xawee ko ba jàpp naa ne sax ca la carrière am jeexee. Kii tamit, wax dëgg Yàlla, man je n'ai rien contre elle, parce que man bokk naa ak ñi nga xam ne si tey dama gëm ne fekkoonte ne taxaw na fa mu waroon a taxaw, tey dafa waroon a bokk ci ay liste, ci ay opposition, parce que parité bi mënoon na ko may bu doon fam déparé woon Fouta Tampi, wàccu fa, wàccu fa, wàccu fa ba législative yi. Man gëm naa ne am na liste boo xam mënoon nañ ko teg. Kon nag jàpp naa ne kooku juum na fi juum yu bëri yoo xam ne.
Même communal yi mënoon naa nekk sax candidat ci maire yi.
Waaw, yu bëri quoi, xam nga. Donc vraiment man jàpp naa ne moo tax man dama ko sax xaw a yërëm, parce que jàpp naa ne man bëreetam, wax dëgg Yàlla.
Jamais est-ce que jàppoon ne dañ ko utiliser wala dañ ko.
Waaw, xaw ma de, mais dama jàpp ne daal nan mee bërit woon teg Fouta Tampi, Sénégal gépp adopté ko, ba mu ca wàccee la ko Sénégal yëpp bàyyi, mais mu teg ca nag taxaw di def ay live di xas Sonko, di wax lu ñaaw ci moom, mu mett Sénégal yu bëri. Mais ki mu doon wax mosu ko tontu. Ñu toog ba ci yàgg rek dama seet ne Sonko nañ ko moytu. Gis naa ne ñu bëri, waxuma ko pour l'idéaliser, mais seet naa ne ñu bëri buñ jógee pour yàqu dañuy mujj yàqu. Loolu moom seetlu naa ko, te man jàpp naa ni loolu jàngat bi mu ci war a def rek mooy toog bëgg a yàq nit baaxul, parce que nga doon bëgg a yàq far moom ba léegi tey ma nga ne fu mu dem nit ña di ko tatagal. Yow nit ñaa ngi nii di yàq sa der ak di la tuutal. Jàpp ma nag ni loolu baax la, du ma ko rafetlu, parce que man li ma jàpp mooy vie privée jàmbur yi.
Di ci dugg du lu rafet. Moo tax man d'accord ma ak journaux people yi, d'accord ma tamit ak tout ce qui est people. Loolu man sama position la, man Dame Mbodj. Démocratie nag lañ nekk, ku nekk am nga droit def li nga bëgg a def. Mais man li ma jàpp mooy di toog di wax ci vie privée jàmbur daal, loolu du sama cër.
Waaw, yaa Moussa, yow dong yaa ciy dolleeku.
Waaw, jàngat ga ma ci defoon.
Jigéen ñi tam ñuy féminiser.
Non, man musuma d'accord Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi sortie muy def, kàddu yi muy jël di ko teg ci ndodd nit ñi. Am maa ci taxawaayam, man musuma ci d'accord. À la fois.
Est-ce que du li ñuy wax ku sàngul nit ñi sutura, Yàlla weer la?
Waaw, mën nañ ko jàngatee noonu, mais li ma bëgg a wax, à la fois ni ma ci ñàkkee d'accord, noonu laa ñàkkee d'accord tamit même kaaw doomam mu war a ñu war ko mën a may turbine muy weer yaayam. C'est-à-dire li daam wax foofu laa koy fekk si, c'est-à-dire que dañu war a bàyyi di may tribune ñoo xamante ne la ñuy wax, après ñun ñooy toogaat di ko ñaaw. Xaw ma ndax comprendre nañ li ma bëgg a wax.
Dégg naa.
Waaw, gëmuma loolu.
Man Ahmed, xam nga lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Nit boo juree sa doom, fa nga ko war a juree, da nga ko war a toppatoo. Je ne peux pas comprendre benn xale bu am 17 ans, 18 ans, mu war laa mën a të bay tox bay jaay boppam ci âge bii mu am. Mu waroon ko fekk école muy jàng, mu waroon ko fekk bu jàngul ci pooju ndeyam. Waaye nag munuma ñëw tey gis ay waajuram, ay bàjjanam wala ay tantaam naan xale bee të, xale bi tëj nañ ko fi, ay fii la nekkoon, toppatoo nañ ko. Déedéet, gis nga, waajur dafa am àq bu muy yoreel doomam. Sa doom ak nu mu mënti mel, loo ci mën ak loo ci mënul, danga koo war a boot, foog ko, rogganti ko. Baayam bu demee ba mënatu koo yor, nee na dafa të, yow yaayam nga xool ko noo ko jëlee, taf teg ko ci sa wet.
Problème mu divorce la.
Parce que dafa sacré, mbir mi dafa sacré. Dem nag ba ñuy dégg ay plainte ak génn na fii wax, vraiment ruslu na. Et je déplore le fait que tamit position yi ñenn ñi di utiliser benn xale bu innocente ci ay règlement de compte yoo xamante ni vraiment lu ñaaw la. Doom dañ koy toppatoo, c'est ça. Man ay parents am rek laay blâmer, mais pas xale bi.
Ah, doy na waar. Yàlla na leen Yàlla du sàng sutura, Yàlla na leen Yàlla saafaraal seeni jafe-jafe.
Amiin.
De toute façon daal, ku ci mën a moytu politiciens yi, nga moytu leen. Lii lépp li ko indi mooy comme li daam wax sànq, ànd ak le peuple ba peuple bi teg la fenn fi.
Nga wàcc ko.
Nga xëy bés sañu maa accuser, sañu maa def dara, mais kenn xamul da ngaa jaay sa ngor, kenn xamul lan moo la ko jaral. Mais finalement résultat bi mu am, est-ce que jaroon na ko? Tey bi nga sonnee, ñoom sax gesuñu la. Moom moo toog wax ne jot leen téléphone sax man mënatu koo am ci ñoom.
Wax ne yaayam Nekk.
Mais buñ la utiliser ba pare, lu ñu lay doyati? Ñoom li ñu soxla woon mooy tëj sa gémmiñ. Tëj nañ sa gémmiñ ba pare, loo leen di doyati?
Seetlu nga Macky Sall, c'est-à-dire képp koo xam ne yaa ngi leader, yaa ngi nekk leader boo xam ni ci dara yaa ngi wax lu koy yàqal, day def tout pour récupérer la. Mais gis nga bis bu la récupérer ba woon Sénégalais yi ni doo tus, doo dara. Comme sax ñi ma doon wax fii sax, xanaa ñu jóge woon ci Ablaye Wade depuis 2012 mu nekk ak ñoom, seetlu woo leen, joxu leen dara, joxu leen benn responsable. Te xam lu mu leen def? Di leen di ñàkkal fayda, di leen wërloo, di leen lambar lambarloo ci télé yi. Mais maanaam du leen jox benn responsabilité bu am njariñ. Xam lu mu bëgg a woon foofu Sénégalais yi? Macky Sall nag foofu man dama ko ci fan. Xam nga lu muy def? Da leen di woon ne yii ñii tekkiwuñ dara. Mais gis nga loolu, ñoom buñ ci jàngatu, maanaam koo ci gis ñoom ñooy revendiquer de.
Mais Sénégalais ñi
Xoolal seen Macky Sall, gars yi nga wax de, mais xoolal, ñoom rek ñooy revendiquer naan Macky sama xarit la, Macky sama lee la. Mais gis nga ñi nga xam ne jaay nañ seen ngor yëpp, boo seetloo Macky Sall, seetul li ma lay wax, amu ci kenn ku mu jox responsabilité bu rëy.
Est-ce que dina toog ba wax seen
Maanaam du wax seen wax, du leen tudd, du leen faale. Moom daal jënd na leen woon Sénégalais yi ni ñii ma doon xas bi may doog a jël nguur gi, duñu tus, duñu dara, ay transhumants lañ, tekkiwuñ dara. C'est-à-dire képp ku mu jël nag laa lay wax, da lay exposé pour wan nañ ni ne yow tekki woo dara, toroxal la. Macky Sall da lay toroxal. Léegi nag ñoom du ñu xam ne toroxal na leen, te da nga leen di gis ñuy wër ci télé yi ak fu ne dafa dem naan man Macky Sall laa bokk extra, fekk ni xol buñ doon peese 5 kilo, léegi peese tuñ genn wàll lii.
Mbaa du perte sax.
Donc loolu c'est dommage, mais nag loolu dañ cee war a def ay jàngat que nit da ngay am, da ngay gore.
Am ay valeur.
Gis nga, am ay valeur. Gis nga alalu àdduna ji jarul yenn yi. Man de dara jarulu ma ma def un engagement politique ci benn camp, camp booba ñàkk nguur gi, may xool ne man samay avantage taxoon na. Te loolu leen ko yóbbee, xam nga lu ko indi amee mooy dañuy am benn train de vie boo xam bëgguñu wàcc. Xam nga soo nekkee ci nguur, nguur baaxul, da lay tàmmal benn train de vie boo xam ne da ngay am ay avantage au 6 millions, 7 millions pour ñenn ñi par mois, ngay dund yu bari. Ñii am nañ sax 10 millions d'avantage par mois. Ah, seen jabar sax bu nopp bi metti ñu yóbbu ko France mu faj wala Maroc. Maanaam di dund beneen affaire, mbindaan ma sax ñu wutal ko oto bu ko yóbbu marché. Nekk ci benn train de vie bu élevé élevé pendant 5 ans, 6 ans, 8 ans, 10 ans, 12 ans. Toog ba ci ak rek ñàkk nguur gi. Léegi nag boo góorewul, Da ngay daal di dof complètement.
Mën ngaa dof.
Luñ la buñ la nee kaay prostitué wu sax, nga dem prostitué wu.
Donc man, c'est dommage. Foofu nag la ñuy wax ni yar. Man ensuite li may damay wax toujours ni boo nekkee ci nguur, bul soppeeku. Man damaa jàpp ni booy dundee jafe na nag. Maanaam ngay am un salaire de 500 000 di dund dund gu yem maay, parce que 500 000 moom, xam nga léegi Sénégal presque boo fayee sa appartement tey nga dee. Maanaam dund gi cher na cher boo xam ba 500 000 presque du salaire bu am doole. Léegi nga ciy dund di taqale, di dund di taqale, wala nga am 300 000 salaire di taqale. Léegi toog ba ci àgg rek am benn salaire bu 4 millions wala 5 millions. Xam nga léegi da ngay tout de suite changer de train de vie. Mais am na nu muy demee, boo ëppalee ci ni ngay changer train de vie, boo ko amatul da ngay dof. Moo tax dañ ne la loo lu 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 poche bi diis diis diis, soppeeku gu metti bu mu la ko jaral, surtout que bu dee da ngaa dëkkoon cib koñ, commencé leen xeeb. Daal ne non, mais milieu bi dafa bëri nit. Dootuma fi dëkk. Ab ministre, mais dama lay jox exemple, man pourquoi may nekk ministre dëkk ci banlieue bi? Ñu def ma ministre, man dootuma dëkk ci banlieue bi. Loolu mooy la. Te da nga ci gis nit koo xam ne am na kër gu baax de ci banlieue bi, kër gu baax lay doon, gu présentable, mu nekk fa di liggéey, bañ def ko ministre wala DG. Léegi day commencé wax ne non, milieu bi xeeb naa ko, waratuma ànd ak ñoom ci même quartier bi. Léegi daal di changé. Donc yooyu mooy tax ñuy jaay seen ngor te dara jaru ko fi.
D'accord, ayca Eva, las buzz, ñu dem ñibbi.
Las Buzz.
Waaw, ñu dem ñibbi.
Dañuy xool.
Précision boobu noonu benn
Tolluwaay ak yooyu yëpp dafay
Non, tolluwaay amul importance.
confrère def. Mi ngi noonu ci
Mu ne Fatoumata Ndiaye n'a pas porté plainte contre sa fille.
Loolu Diallo dina ci
Elle est en train de la récupérer, mais par contre, elle dit qu'elle va porter plainte contre Walf TV, qui n'est pas encore faite. Pourtant sànq Walf laa wax.
Mu ne maanaam plainte bi demagul.
Ok.
Mi ngi.